من المرتجي غفران ذي العرش مولاه إلى الخضر من خنسيس من قل شرواه. حميم سميم عالم دار صيته كريم كريم الأزل جمت مزاياه. مجيد حميد لم يزل يبتغي العلا لدن شب حتى حاز ما كان يهواه. مرامي لديه اليوم شيف مهند وغمد نفيس مع لباس فقدناه.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, noo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu Borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Bokk yi, tey jii ñu am mbégte toog ci jataay boo xam ne mën na ne jataayub lislaam la, waaye mën na ne jataayub Sénégal gépp la, di jataay boo xam ne askan wi ko woote ñoo lëkkale Sénégal gépp ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, jaay ci bàyyi Serigne Bousso Bousso mi nga xam ne mooy xalifa mbooleem njaboot ku askanoo ci Serigne Bousso ak ci Serigne Saa Bousso, ak mbooleem fédération bi nga xam ne moo lëkkale nag sëti Serigne Bousso yi ak sëti Serigne Saa Bousso yi. Ñuy waajal bis bu màgg di bisum ñaan ak fàttaliku jàmbaari lislaam yooyu nga xam ne ñoo njëkk a wane Serigne Touba Xaadimu Rasul, fees dell ak xam-xam, doon ay jaamukati Yàlla. Ñu fas leen yéene fàttaliku ci seen kër ga nekk ca Mbàkke Bawal, di kër ga nga xam ne moom la Serigne Touba njëkk am ci Mbàkke, rafaatale wa ko Serigne Bousso. Bis bii nag foofee lañ koy amalee, mu war a nekk 26 fan di alxames ci weeru décembre wi, di amee ca Mbàkke Bawal. Moo tax ñu toog fii ci kër gi fas yéene woote bis boobu, di jox kàddu gi Serigne Omar Bousso mi ngay wax, mi nga xam ne mooy wax ci turu Baye Serigne Bousso be, woo askan wi ak la ca aju lépp. Su noppee danañ jox kàddu gi Serigne Mourtada Bousso moom Serigne Abdoul Wadud Bousso. Xam ngeen ne moom moo daan woo mbooleem kilifa yi, rawatina kilifa yi aada yi ak kilifa yi diine yi. Su noppee danañ jox kàddu gi Serigne Abdoul Ahad Bousso moom Serigne Thierno, moom mi nga xam ne mooy wax ci turu sët yi, waxaale ñu programme bis ba. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Omar Bousso.
Noo ngi sant Serigne Touba, di leen nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyu bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xaadimul xadim, di wuutu nag kàddu gu Baye Serigne Bousso bi Bangaaj bi nga xam ne mooy xalifa Serigne Bousso bi, di doomi Sëñ Massamba Fati. Ma di ko may wuutu, may jël kàddoom te di ci wuutu rakkam ji fi nekk di Baye Mamadou Mamoun Bousso, doomi sëñ xalifa sëñ Mbàkke Kanni bi ko wuutu. Yàlla yal na Yàlla yàggal taxawaayam te dolli koo barkeel. Li waral jataay bi mooy Baye Serigne mooy soññ njabootu mboolem Serigne Bousso bi ak Serigne Saa Bousso ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ daan taxawee naka jekk at mu nekk, di leen fàttaliku ak di leen ñaanal, di ko def ci ndigalu Cheikh Mahmadul Muntaqa, di ko defee ca Mbusoo bi Mbàkke, Mbusoo bi gee ci Mbàkke Bawol, nga xam ne barabu Serigne Touba la boo xam ne moo leen ko joxoon, jox leen fa ndigal bi làqoo mu denc leen fa, ñu denc leen fa, mu dox fa ak tànkam ba egsi fa, wax ca wax ju rëy yi nga xam ne moom la fa waxoon. Loolu nag la bokk yi di yi aji ci ñoom Serigne Bousso bi, aji ci Serigne Bousso bi ak Serigne Saa Bousso gépp, def mbooloo moo xam ne mais dañoo at mu nekk dañuy jàpp bis daje fa, yenn fa di jàng alquran ak xasiida yi Serigne Touba yi, di ko def addi gaa yu baax yooyu jiitu woon. Bokk yi nag mooy mbokki Mbusoo bi ak ñi yi nga xam ne ñoo aju ci mboolem Serigne Bousso bi ak Serigne Saa Bousso te nekk fii ci Touba ak ñu nuñ ci mën a ajoo. Mënee su leen lim ñëpp, waaye fa tabaarakallaahu boo leen limoon tey yoon wépp daanaka day xaw a daj. Noo ngi leen di xamal ne daal Mooy njaboot sëñ Bousso bi ak sëñ Saa Bousso gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen waxoon na leen dikkal leen, toogal leen ma fii barab bi nga xam ne woote naa fi, ñëpp daañ fekk dañu wuy si, waaye ñenn ñu nekk bu ñuy dikk seen jikko la ñuy indaale, waaye yéen bu waa dénk naa leen ngeen fab farata Yàlla ji ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ko ci seen bëñ, seen roog, mooy bëñ yi gën a sori, te bu leen ko tar dara dara tax a mën a yàbbi. Loolu nag cooco lañ nekkal Serigne Touba di ko fas yéene jëfe jëf liggéeyal ci lislaam bi suñ kem kàttan. Loolu daal mooy sababu jataay bi ak waxtaan wi. Nu ngi sëriñ Baye sëriñ nag neen mu ngi ci woo bokki taalibe bi, bokk yëpp, ci woo bokki njabootuk Sëriñ Touba gépp gi nga xam ne njabootuk deret la ak njaboot gi nga xam ne ay taalibe lañ, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal diine ji ak àdduna bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bokki jullit yi ñuy déglu ak di ñu setaan ci àddina bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul am li tarixatil muridiya, ak ci kilifteefu Baye Serigne Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Bousso bi ak Serigne Saa Bousso, ak ci turu mbooloo mi nga xam ne moo lëkkale mboolem njabootu Bousso bi, muy ñi nga xam ne ñoo sëtoo ci Serigne Bousso bi ak Serigne Saa. Kat bu ngeen gisee ñuy woote nag bis boo ñu baaxoo fàttaliku ak a ñaanal suñu maam yu baax yooyu muy Serigne Bousso bi ak Serigne Saa, mu war a doon alxamis le 26 décembre, ñu koy amalee ci Mbàkke Bawal ci pencum Mbusoobe. Ñu ciy woo bokki jullit yëpp, rawatina bokki taalibe yëpp. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah, ñi ngi lay fàttali bis bi te di la ci woo. Mbooleem kilifa yi diine yi ci réew mi yëpp ñi ngi leen di woo ci bis bi, rawatina ñi nga xam ne ñooñ la ñu bokkal yoonu murit. Képp koo xam ne da ngaa bokk ci askanu maam Maaram, wala nga bokk ci askanu Mbusoobe, wala sa maam àndoon ak Seexul Xadiim ba am ngërëmam, ñi ngi lay fàttali bis boobu te di la ci woo. Di xam ne bis la boo xamante ne bii bis bu ñu fonk la, bis bu ñu ñor la, bis la boo xamante ne bii moom la ñu am, ndax kenn ku nekk li nga am ci Serigne Touba rek moom ngay fàttalikoo. Te ñun bis bii la ñu am, ndax bis bi ñuy fàttaliku Serigne Bousso bi ak Serigne Saa mooy bis bi nga xam ne mooy suñu bis. Mboolem ku sant Bousso, bis boobu mooy sa bis. Kon nag ñi ngi ciy woo bokki jullit yëpp, di ci woo bokki taalibe yëpp, di ci woo mboolem ku ñu bokkal yoonu murit, ñu ngi la ciy woo. Di woo itam mboolem autorité administrative bi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, tàmbalee ko ci son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre muy Ousmane Sonko. Ñu ngi leen di woo ci bis bi te di leen ko fàttali. Di woo itam le ministre de l'intérieur ci bis bi, ñu ngi koy fàttali bu baax a baax. Di woo mboolem autorité yi nga xamante ne bii ñi ngi ci département Mbacké, tàmbalee ci le préfet Khadim Anne mi nga xam ne mooy préfet département bu Mbacké, ñi ngi koy fàttali bis bi te di ko ci woo. Di woo itam maire de la commune de Mbacké muy Gallo Ba ak maire de la commune de Touba muy Serigne Abdoul Ahad Ka. Mboolem ñi nga xamante ne bii ñooy élus yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci département Mbacké itam ñi ngi leen ciy woo, di ko tàmbalee ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne mbokk bi sët la ci Serigne Bousso ak mboolem élus locaux yi nga xam ne ñoom la bokkal nekk ci département Mbacké. Di wax itam ne ñi ngi woo ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu bokkal dëkk Mbacké, tàmbalee ko ci njabootu maam Borom Saam muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa maam Borom Saam ak mboolem njabootu maam Borom Saam. Di woo itam njabootu maam Cheikh Anta Gaawaan, di wooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax bis bi Mbacké la ñu koy wooyee. Kon nag ñi nga xam ne ñoo bokk nekk Mbacké ñoo ñi ngi leen ciy woo. Mboolem penc mu nekk Mbacké, moo xam muy Mbacké Dimbu wala muy Njóobeen kër sëñ Omar Diop wala muy Mbayeen kër sëñ Mbacké Ramata wala muy Njaayeen kër Medoune, ñoom ñëpp ñu ba Boofeel ak boolem xur wi yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi te di leen ko fàttali, ndax bis la boo xamante ne bii bisu sant la, bisu ñaan la, bisu fàttaliku suñu maam yu baax yooyu la. Képp koo xamante ne bii mas nañ laa lebal wala nga bëgg ñoo fay, na nga xam ne bis bi mooy suñu bis. Képp koo xam ne tam bëgg nga ñoo lebal, na nga xam ne bis bi mooy suñu bis. Ñi ngi ñaan képp ku fa teew, yàlla nga am ngërëmul Serigne Touba, am ngërëmul Serigne Bousso. Ñi ngi koy fàttali ne alxamis lay doon le 26 décembre, ñu koy amalee ci Mbacké Bawol ci pencum Bousso. Képp ku fa teew, yàlla nga am ngërëmul suñu borom, am ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ngërëmul Serigne Bousso bi mi ngi defal bis bi. Ñi ngi woo ñëpp tey séntu ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex bañ dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen gisee jataay bi ni kilifa yi jiitu waxe rek, muy bis bu ñuy woote bu am solo boo xam ne dafa lëkkale njabootuk Mbusoobe gépp. Bu ñu nee njabootuk Mbusoobe nag, sëriñ Mbusoobe Buso ak sëriñ Saa Buso ak seeni sët ak nu ci waay mën a sëtoo. Su ngeen gisee jataay bi xam ne kilifay kër yu bari ñu ngi fi teew, ndax sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso mi xalifa sëriñ Mbàkke Kanni mi ngi nii, sëriñ Abdourahmane Ñang di xalifa soxna Xari Bousso mi taawu sëriñ Mbusoobe, sëriñ Alhaji Fallu Bousso Ndumbe mi xalifa sëriñ Afiya Bousso, sëriñ Alhaji Fallu Bousso mi xalifa sëriñ Masamba Kanni, Ak njabootuk Sëriñ Cheikhu ba ci njabootuk Sëriñ Omar Jëmb, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Sëriñ Alhaji Fallu Buso Ñanga mi jiite mu assa bi di xalifa Sëriñ Mor Soxna ak njabootuk Sëriñ Saa Buso gépp ñu ngi ci jataay bi. Kon bis la boo xam ne kër yi nga xam ne ñoom Sëriñ Fallu Buso, kër Mbusoobe yi nga gis ñuy wootee bis, bis bii mooy bi leen lëkkale. Kon bis la boo xam ne am na solo, ñu koy wooteel Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa Buso. Sëriñ Mbusoobe nag, képp kuy ab taalibe war nga koo delloo njukkal ngir taxawaayam ci yoon wi ak taxawaayam ci digganteem ak sëriñ bi. Loolu ku xam histoire dara dara ci yoonu murit xam nga ko. Moom la ñuy wooteel kon le 26 décembre incha Allah ca Mbàkke Bawol, pencu Mbusoobe. Kon mu asta bi nga xam ne moo lëkkale njaboot gi mi ngi soññu képp koo xam ne askanoo nga ci te am daayira sët te organisé wu ci ñaar yi ñu leen daa soññ, muy teewaay yi ak addiye yi ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Di fàttali programme bi yi nga xam ne dañ ko koy laytaayale te commission culture et communication di ko def. Bi ci njëkk mooy table ronde bi ñu def le 18 décembre incha Allah, ñu jagleel ko Serigne Bara Bousso moom Serigne Saa Bousso, ñu koy def ci ndigalul xalifaam Serigne Bara Bousso, mu di ko defee kër doomam Serigne Abdou Khadir Bousso nekk fii ci kër Baylaat. Waxtaan wi Serigne Mbacke Abdourahman moo koy def, ànd ko ak Serigne Fallou Bousso Assane, ñuy waxtaan ci njàngaleem gone yi mi njëkk ak mi nga xam ne mooy mi xew, nan la ñuy méngalee ñaari jàngale yooyu ba bañ mën cee jariñu. Bu ñu àggee ci bisu màggal gi, danañu xëyee njàngum alquran niñ ko tàmbalee ci waajtaay wi, muy xam ngeen ne askanu Mbusoobe ku ko wax wax daara wax alquran. Kon ñi ngi soññi borom daara yépp ñu waajal ko, laytaayal ko ci njàngum alquran, ngeen ñaanal kilifa yooyu ak seeni njaboot. Danañu xëyee njàngum alquran ci bis ba ak xasida. Yor-yor bi danañ àndandoo def benn mars dem siyaare ji barabu Sëriñ Mbusoobe. Suñ demee ba ginnaaw takkusaan nag, waxtaan wu am solo bi nga xam ne naka jekk dafay am benn message boo xam ne askan wi danañ koy jàllale. Ren Sëriñ Ahmadou Mbakke Daaru Muxti moo koy def, muy waxtaane ci tarbiyatu ruux, maanaam yar ruu, jeexit yi mën a def ci nit ki ak askan wi. Loolu jàpp naa ne waxtaan wu am solo lay doon. Buñ noppee nag sëriñ bi ñaan ñu yeewi ko. Kon loolu mooy programme bi. Su ko defee kon ñi ngi ciy soññu bokk yépp, njabootuk sëriñ bi ak bokki Mbusoobe ak mbokki Mbàkke ak mbokki Afe, waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñoo askanoo te sëtoo ci sëriñ Mbusoobe ak sëriñ Saa Buso. Ñoom ñëpp jot nañ seeni leetar yaakaar naa. Kon li ci des mooy waajal bis bi te fexe ba mu gën a mel na nu raw nam daa mel. Ñu ngi leen ciy soññ baax, di soññ it mu asta basmala, muy ndaw yi nga xam ne amaguñ 30 at te lëkkale seen bopp ci njiital sëriñ Modou Afia ak soxna yi. Ñoom ñëpp it ñu ngi leen di soññ ci taxawaay yi ñu daa taxaw, ñu ànd ko ak mu asta bi. Jàpp naa ne kon kaddu yooyu moo doonoon kaddu yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ngir soññ ñëpp, di leen woo, di ñaan sunu borom ñu àgg ca bis ba, te ku fa teew sunu borom faj sa aajo, ndax sëriñ Mbusoobe kat sunu borom rusoon na ko. Kon jàpp naa ne kuy ñëw ci bis boo xam ne borom sunu borom rusoon na ko, loo ci ñaan da nga ko am. Kon ñi ngi fàttali it ne ginnaaw màggal gi it liggéey yi nga xam ne mbooloo mi ñu ngi ko doon def mu aju ci kër gi nga xam ne sëriñ Mbusoobe daf sëriñ Tuubaa daf ko rafaatale woon, mu nekk ci Mbàkke ci soowu barab bi, miire nañ ko ba noppi. Kon la nga xam ne moo koy jëmmal loola ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ci soññ suñ bopp, di ci soññ ñëpp incha Allah. La ca war incha Allah bu ñu àggee danañ ko leeral bu baax a baax. Kon le 26 décembre ñu ngi séntu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf mbokk yi, kàddu yaa ngi noonu, woote baa ngi noonu, muy woote boo xam ne bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Mbooleem koo xam ne rek sa maam àndoon naag Serigne Touba ba jëlee fa dara, ñu ngi lay woo ci bis boobu nga xam ne bis la boo xam ne bu sëriñ bi nekkoon jamono moo koy taxawal boppam, ndax kenn nattable wut sëriñ Mbusoobe ak Soxna Jaara ñuy demee, waaye nattable wuñu taxawaayub sëriñ Mbusoobe ci keppaaruk Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Kon bisub kilifa ak Sëriñ Touba la ci zahir, ca kookee nga xamante ni bii bakkanam la tay la woon ngir jëmmi Sëriñ Touba ji, ngir yoonu murit mën a taxaw, kookee la ñuy wooteel bis. Kon le 26 lay doon di alxames, di amee ca Mbàkke. Ñoo ngi ñaan képp koo xam ne teg nga fa sa tànk, yal na Yàlla far say bàkkaar te duutu la ko bindalaat ba noppi bindal la xiiwali àdduna yu day sëkk, te boo faatoo nga jàkkaarloog Sëriñ Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.